Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak yow si li nga xam ni moom mooy melokaanu julli, si sa quatrième numéro, sa bind Darsul Yawmi. Mu wax ni la julli ni mu la ko tënkale woon yépp, tey mu delluwaat rek def ko benn tënk. Mu ni julli am na bopp. Omar, bopp bi mooy lan? Julli am na ruux. Omar, ruux gi mooy lan? Julli am na xol. Omar, xol bi mooy lan? Julli am na yaram. Xol yaram bi mooy lan? Julli am na ay yax. Yax yi mooy lan? Julli am na nopp. Nopp bi mooy lan? Julli am na bët. Bët bi mooy lan? Julli am na biir. Biir bi mooy lan? Julli am na ñaari óom. Óom yooyu mooy lan? Mu ne la bopp bi mooy kabbaru armal, comme nam la ko tegalee woon. Mu wax la xol bi mooy yéene. Mu wax la ruux gi mooy fatiha. Mu wax la biir bi mooy rukoo ak dal ak yem. Mu wax la jaram wi mooy sami allahu liman hamida, Yàlla dégg ne ko sant, ni mu la ko waxee woon si biir bind ba. Mu wax ni la am na ay yax. Yax yi mooy lan? Rabbana walakal hamdu, ni mu la ko waxee woon si biir bind ba. Mu wax la am na ay bët. Bët yi mooy lan? Sujjóot, comme ni mu la ko waxee woon si biir. Mu wax la am na ay oom. Oom yi mooy lan? Rukon, mooy taaya, comme ni mu la waxee woon taaya, ni ngay jàppee say oom sa biir. Mu wax la am na ay nopp. Nopp yi mooy lan? Mu wax la mooy jàng saar, comme nam la ko waxee woon si biir leçon ya. Mu dellu waxaat la ni la am na ay tànk. Tànk yi mooy lan? Mooy sëlmal. Kon mbokk mi, julli gi foofu la yem. Loolu mooy melokaanu julli. Si yow miy taxaw war a commencé si allahu akbar ba assalaamu aleykum. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.